Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Awnaka ya muinu bika nastain. Wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naal te yéene ko liggéeyal Cheikhul Xadim mu defe ko ni mu ko bëggee. Ko ñaanal mboolem kilifa diine ak jullit yi. Nuyu njabootu maam borom Saam gi nga xam ne ñoom lañu bokkal jataay bi, di leen ziyaare bu baax. Samay nuyoo mën naa ko jaare Serigne Baara, ndax moo doxoon sunu diggante, mu jàllale nu ko ci ñi mu bokkal ëtt bi yépp. Di sant Yàlla bu baax mi nu may tawféex ba ñu bokk ci jataay bi, di jaajëfal Serigne Mamor, Serigne Cheikhouna ñi seqal jataay bi. Mu mel ni dañoo indi tomb bu am solo. Xam naa yeex na maa jot ci tomb bi sax man, waaye ginnaaw mbirum sëñ bi la rek moom dala cay fekk. Muy lu am solo nag, ñu indi lu am solo loo xam ne dana waxuma jëmmi kiy dégg wala ki ci bokk, waaye day gën a won nit ki xam kan mooy borom Saam, wala mu xam ci dara, xam dara ci Cheikhul Khadim, xam wooteem bii mu woote, dana ko doyloo ci ki woote, lim woote, lim doon, waaye ak lu jamono soppiku, lu ca mën a rax, dañuy xam ne lii ci fondation bi mu taxawee woon mooy Yàlla kese ak defar nit àggale ko ci boromam. Li koy tegtale mooy ñi wuy si ci woote bi, borom Saam ki mu doon ci lépp, ci xam-xam, ci ragal Yàlla, ci jikko yu rafet ak baax ak lépp, nga xam ne da nga doon doy, da doon doy ci yow rek nga ne ah, amul benn nattuwaay boo xam ne kat des na ko nattee ci sa digganteeg sa boroom, du àndaar joo xam ne boroom Saam fees la na ko moom. Ba noppi sëñ bi woote mu wuy si, loolu meneen mbir la. Moo tax bi sëñ Mor waxee léegi ne am na ñooñ dañ ne sëñ bi la nga woote baax na, waaye daal takk seeni bagage. Ma ne ko moo tax it kenn amu ci pénc, kenn du la dégg, kenn du la waxtaane, foofee la seen mbir yam. Ndax man dégguma du leen tudd, ndax koo ci tudd koo ne maami diw ca la bokkoon mu wutu yat, kon kenn xamatu leen rek. Léegi loolu tegaat naa ko tabal ko ñemee rek ne na keroog ba ko sëñ waxee Mbàkke jo sa maam moom daa ñibbi woon mu kon ci ñi amul penc yi lay bokk, ñi wujji wut, ñi wujji, ñi déconné woon ñëpp dem ñibbi, foofa la seen mbir yam. Bu nu baree xam-xam ak bu nu mënee jàng ak lépp lépp, incha allahu ñoom seen mbir daal foofee rek lay mën a yem. Kon wujj gi moo kon wujj gi, kon phase test bi yëf yi lu doy waar la. Maanaam borom Saam dafa wane ne kon fi ne li ngay gën a dégg dëgg-dëgg mooy bu doon jege may taxat doo jaayante, borom Saam ma gën a jege. Bu doon ragal Yàllaay tax doo mën a jaayante, moo la gën a ragal Yàlla. Bu dee xam-xam moo la ko ëppale, bu dee sàmm, bu dee maanaam lépp luy tax nga war a toog ci wet ne du ma wujji woote bi rek, daa ne ci borom Saam ba noppi mu wuy si. Fi ne loolu amul wenn lay wu ko gën a leer ci mbir mi, gisuma ko. Ndax bu dee xam-xam la, ki woote taroo ñëpp ban di ko wuy si, jàngal na ko, borom Saam jàngal na ko. Kon bu dee ab askan la, moom ñoo bokk ñaari way jur te moo ko mag ba noppi di féetewoo wéetal Yàlla. Sëñ bi woote mu ñëw wuy si. Defe naa barki dem maa ngi koy wax ci jataayu xale yële, sëñ Moustapha mii fa la ko fekkeroon. Ma ne leen borom Saam de doy na sëkk sëkk acte bi mu def moom, ba mu ko defee ba léegi kenn defatugu wala dégguñu ko. Baax bokk ak jëmm lépp.
Mu naw la ci sa lépp, ndax naw mënta weesu. Sëñ bi néewu ko bi ma wootee gis naa sa mbir yéeg, waaye da koo wax ne pays suñ borom yi fu ma dem fekk naa fa sa jëf, kon yaa fa sut. Kon maanaam pays yi suñ borom yi baax di am yépp, foofa sëñ Tuubaa teg tànkam nee na fekk na fa jëfi borom saam. Ba noppi borom saam sëñ Tuubaa woote mu wuy si, kon kan mooy sëñ Tuubaa ak kan mooy borom saam lii ma nangu? Loolu lu mat a xalam la, ndax koo xam ne ci jaamu Yàlla matale nga lépp, jëf ju baax, ba bu nit ñu baax ñi bu ñu teewee ci xadara ba xam ki nga doon ak sa dayo, sëñ bi woote nga ñëw wuy si, wuy si gu wér nag, jëf ju wér ak taxawaay bu yaatu. Aji jooju, aji jëmmi ki wuy si woon mooy kan? Borom saam moomu nga xam ne doy na rek ci jagleeg sunu boroom, nga xam ne sunu boroom lay soob, mooy bokk ak sëriñ bi lépp. Xam nga waxtaan woowu sëriñ Maam Mor doon wax léegi, bi mu doon waxtaan ak sëriñ Cheikhou Bousso ak Maam Mor borom saam, dafa am wax ju am solo ju ci sëriñ bi wax joo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Dane ko da ngeen doon ñaan sama borom nungu seenu ñaan te nungoo ko ci noonu. Bi Yàlla sëppee sëriñ bi jamono, mbooleem gaay yu baax yi ku ne ngi alawti ku bëgg mu wàcc sa kër. Mu ne ko yéen a ngeen doon ñaan ba Yàlla nungu ñaan gi te nungoo ko ci noonu. Woote naa Kajoor dana ñëw, Bawol dana ñëw, Siin dana ñëw, Saalum dana ñëw, waaye kuy ñëw day indiw meloom. Waaye yéen la ngeen newoon ba lii am bu leen ko ba. Kon ñooñu la sëñ bi joxal gaa ñi ba tey. Moo tax ma ne lu ca mën a rax it, lu ca mën a dolli ko, nuñ ko indiwaatee fu jamono tollit, cosaanul yëf yi moom am na asaas bu wóor a wóor. Moo tax ndokk jaaxle mën naa bañ am. Nuñ ko moderniser, luñ ci soppeek luñ ci mën a dugal rek, nañ xam ne sëñ bi moom tegoon na ko ci mbir yu wóor a wóor. Muy koo xam ne it buñ la doon wax mooy kan rek, ndax bala ngaa ñëw ci taxawaay boobu dama cee bëgg a fàttalee rek ki ñëw ko mu, ndax léegi-léeg kat ñu am benn protocole boo xam ne bu gan dee ñëw fi yow, ca protocole ba la ñuy xam dayoob gan gii ñëw ni mu toll. Defe naa ñëpp yemuñu ay protocole. Am na kooku mën naa ñëw dëkk ba ñibbi kenn du xam ñëw na, wala ñam dal ñoo koy xam, wala ñam romb, wala ñam tàggu woon, wala fa mu bàyyi ko. Waaye am na ko bu ñëw dañuy wax ne am na ku war a ñëw, protocole boobu. Kon borom saam mi bu nee ñëw na, ki ñëw mooy kan? Waxuma bokk geeg Serigne Touba, loolu moom meneen mbir la, ndax bokk ko keneen ci bokk soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. Te damay wax ne sëriñ bi loo ci am da nga koy damoo, boo ci amee teg da nga koy fonk, ndax da nga naan sëñ bi moomoon teg gi. Boo ci amee dàll, boo ci amee kaala, xobbiti xoob kayit wu sëñ bi laal képp, boo ko masaam da nga koy denc ngir nag sëñ bee ko laaloon. Kon bokk ak sëñ bi dara moom meneen mbir melu ni moom, loolu moom dara gënu ko di tawfiixi suñu borom, te moom la bokkal yaari way jur yëpp. Mu teel a xam sëñ bi nag, teel koo dégg, teel koo xam. Defe naa bokk na ci bi sëñ bi wootee gut it ñi ko jëkk a liggéeyal bokk na ci, ndax teel koo xàmmee, teel a xam kii fan la jëm ca daara ja. Bu nu la jël alliw, bu dongo yi demee sëñ bi des fa di defari alliwa ko jubbanti, ka koy taxawu ci wàllu xéewal borom saam lay doon, ngir bàyyi lu ko xel ak am fu mu ci teg ay gët ci moom. Nitu Yàlla kooku nga xam ne mboolem tedd ngay jikko ju ñuy tànn ci nit, jikko ju rafet jooju dafa nekk ci moom, ndax diine lépp jikko ju rafet la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bañ ko laajee luy baax, dane baax mooy rafet jikko, njekk mooy rafet jikko. Te jëf ji wane na ci jikko ju rafet ji nekk ci moom ak melokaan wu nekk ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na kenn ci ay saxaabaam wala ñenn ci ñoom na ko na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, te lépp loo jëf mu di safaan na nga jëf njekk wuutat ko, te na nga jëflanteeg nit ñi ci jikko ju rafet. Te bokk na ci jikko yu rafet yooyu mu làmboo woon, képp ku koy tudd da nga ko tudd ci ragal Yàlla, da nga ko tudd ci tab, da nga ko tudd ci sàmm, da nga ko tudd ci mbooleem jikko yu baax yépp. Boo ca tànn rek borom saam da caa jiitu ay kuréel yu baree bari. Bokk na ca it wéetal Yàlla. Maa ngi koy wax léegi benn sëtam ci jàkk ji, ma ne koy bi nga jullee damaa gis nga def sa faak wéetal génn. Te borom saam 100 rakk la daan naafila. Bu fekkoon da ngaa julli génn sax ma pro xam ne boo demee kër ga da nga jéem dara, waaye safaak witar bi moom fii nga ko dóor ci jàkk ji génn. Am na ku ma ko wax léegi, damaa xamul wet gu mu féete sax.
Am na koo xam daal bi ñu jullee léegi nee na ko borom saal da borom saam 100 rek la nafila. Yow nag dama la doon xaar bi ma daan defaat dara, dama doon seet ba xam nooy def, waaye bi nga sëlmalee safaak wetar nga ci daal di daaj rek daal di yor sa kurus. Sëñ Mor moom gis naa ko mu julli génn ak, waaye am na ñoo xam ne safaak wetar jàkk ji la. Moo tax mag ñi kenn du ñoom. Neexu ñoo jot dañ ci wa man tadaaraka moom dalalum xel la rek, waaye wa saabixuuna saabixuun de. Wa man tadaaraka moom dañ koy dalalum xel. Oto bi départ ba yegg Ndakaaru ngay door a départ garage Dakar, yow naan ko ñoo yem te moom gaare na. Sëñ bi loolu borom saam neexut a jot de. Koo xam ne kon mboolem tedd ngay jikko yépp suñu borom da ko dajale ci moom. Defe naa doy na rek ci Cheikh Ahmadou Lamine Bara ba mu koy martial dane ñàkk nañ sang bi nga xam ne mbooleem jikko yu baax yépp la dajale. Doone bii jikko ne ci moom wala bee, waaye yépp la dajale. Ku sell, ku ragal Yàlla, ku bàyyi lépp loo xam ne ñaawteef la. Am na ko waxoon nit ne bi borom saam dëddoo dane du borom saam ci bopp moo dëddu, waaye diine ak sàmm ñoo wone ginnaaw. Ndax lan mooy jëmmi diine la ci boppam, waaye jëmmi sàmm la ci boppam. Dafa mujj nekk jikko woo ko ba mujj di moom. Te loola feeñ na ci mbooleem ay jëfinam ak i doxinam. Bokk na ci it nungoo tàggat aw nit ci defar leen ci seen boroom, ci di leen jox ay ñam ñuy xéewloo, waaye bu noppee nag di leen tàggat ci wéetal Yàlla, ci ay askar, ci ay awraat, ci ay nawafil yoo xam ne dana leen mën a jariñ ci seenu dund. Borom saam mooy koo xam ne bu guddi kukkee ba gaañe ne ca lal ya, borom saama nga ca der ba. Bu xëyee mu tàng lool, nit ñi yitte wooy ndox di naan, ma ngay woor. Te ak tabam buy dotti ko nag moo raw waame. Defe naa it Cheikh Ahmadou Lamine Bara indi woon na loolu. Yabiitu yusalli suma yusbihu saima wa ma juuduhu illa ka amtaari waabil. Ni mu nuroog sëñ bi sax day mel ni fi ne day way yoo xam ne bu ñu ko wayee sëñ bi damay gis ne way wi day nuroog way wu ñuy way Maam Mor Jaara ci jikko. Dañoo nuroo ci ay melokaan. Taxaw guddi di naafile, woor bëccëg yi, di jiite nit ñi. Def naa sëñ Mulaay bi muy tagg sëñ Tuubaa noonu la ko taggee. Te sëñ Mbàkke it indiwaatoon nag sëñ Mbàkke Buso bi muy tagg sëñ Tuubaa nee na bari waa ne guddi yooyu nit ñi dañuy nelaw ba yandoor, moom mu ne ci téereb Yàlla bi rek ci Alxuraan ci. Bëccëg gi nit ñi mu tàng ba ñuy yitte woo ndox yu neex mu di leen jox ñu naan, moom muy woor. Mooy lii mu jàngale fii rek, fa kam min layaalin baata al xawsu taaliya ala suwari tartili wal kawnu naim kadaka ayaamun shaqa naasi aatisa wa yut'imu multasihu wa saimu. Di woor di jox nit ñi ñuy naan. Bokk na ci it kon jikko yooyu nuroo gi mu ko nuroo ak moom ci ay melokaanam. Bokk na ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne da koy taxaw di ko wéetal boroomam ci ay guddeem, di ko wéetal boroomam ci ay bëccëgam, te yàqul digganteem ak jëflante bu rafet bi muy jëflante ak jullit ñi ak doomu aadama yépp. Moo tax dañ koy kañ ci ak lewet, di ko kañ ci nungoo joxe aw ñam ak di gindi aw nit di leen teg ci aw yoon. Doon koo xam ne it képp ku doon sàkku am koom ca moom ngay dem, képp koo xam ne it da nga doon am looy bëgg wala am looy ragal te bëgg ku la ca fekk wala ku la ca aar, ca moom ngay dem, borom Saam. Defe naa loolu borom bindikat yu bari booy xool xasaayid yi ñu marsiya yi ñu def ci moom, genn gu ci nekk rek waxtu wu nekk mat na sax ay jataay yoo xam ne boo ko tasaaree ñooñaa ciy gën a xam kan mooy borom Saam. Ndax damay wax ne doy na ci boo bëggee xam borom Saam ñu ne sëñ Fallu nee na ko mu jàngal ko, Cheikh Moudou Moussa nee na ko, Maam Thierno nee na ko, kàngam yi gën a yaatu ci yoon wi kenn ku ci nekk ba muy jël xalimaam di ko saddi jëme ci moom lam cay wax ci ak yéemu ak melokaan wu rëy woo xam nekk na ci moom. Defe naa ku mel ni Maam Thierno ñoo bokk sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, te defe naa bu dee sàmm moom sàmm na 80 at la dund yu manqué 4 weer, ñaari yoon la ma sa tiim ci àdduna borom daaru te mel ndox fay na ko.
Te it bu dee ci bind, bu dul bayit yi mu defoon ci fetto ci dongo ya, wala yam defoon ci sëñ Mor Birama Jaxate, wala bayitam yooyu doon tege ak ubudiyam ca koso yam doon wax, nga xam ne am yum ca doon baamtuwaat. Defe naa bu dul loolu, néew na borom daaru bind tagg dara, surtout jëmm. Waaye ca wax ja rek la ca gën a yéeme mooy sant gi borom daaru wax ne noo ngi sant Yàlla ci bokk gin bokk ak borom saam jamono. Xam nga loolu meneen mbir la. Alhamdulillahi di rifqi zamani bi, sant Yàlla ci bokk jamono. Ndax ñàkkoon ngee bokk jamono lan lay jur? Day mel ne ku nekk ci pindub teen boo xam daa nar a gawi ko rek, te pindub safaan la. Kon sant nañ ci Yàlla ci bokk gin bokk ak borom saam jamono, ki nga xam ne ak sangam. Borom daaru ne na sanguk borom saam nëbbuwul ci arab yi ak ci ajam yi, nit ñu ñuul ñi ñi weex ñëpp xam nañ ak sangam moom. Defe naa ñuy solo addis, buñ koy tënk danañ wax sa addis bi fii la bàyyi ko ngir bañ na xaddisu daif la wala nanga. Waaye defe naa boo nee maam Thierno nee na ci yoon wi, ki xam maam Thierno dana xam ne moom sixatu sanad la, siqa la. Boo ko dee seet da nga xam ne ku wóor, ndax defe naa waxul ci sëñ bi sax, bindul sax ci sëñ bi. Te mas naa wax borom saam na ko fii moom dañ fiy jëlee ndigal, waaye kenn du fen ndigal. Xamoon nañ ñoom cër boobu ni mu mel ak liñ ci am ak sëriñ bi. Moo tax wàccuwaay boobu ko suñu borom joxoon mu am ko ci kanam Serigne Touba, taxoon na sëriñ bi fonkal ko boppam ba wooteem bi it mu am ci taxawaay yu rëy yoo xam ne feeñ na ci melokaan wu nekk. Xam ngeen ne bu dee ci quartier, kii door a sóobu mën naa tudd ab gabi. Defe naa bu dee ci garaat ci colonel la yem, ndax général dañ koy nommé. Nit mën na nekk ab gabi, nit nekk ab colonel, nangam nangam, waaye ci biir daara yi Sëñ Tuubaa ji noonu la séddalikoo. Fi ne yoon wi lu doy waar la. Misaalum oto laa koy wax léegi-léegi. Fusible bi ci ne boo ko xeebee, wala ngoos bi boo ko teggee ci batterie bi, boo taalee du tàkk. Ak li moteur bi di oto bi di rëy rëy, boo nee teggeen ngoos bi, boo taalee du tàkk. Kon ngoos bi ci la bokk. Boulon bi nekk 13 it, boo ko ubbee 15 mën naa bañ a ubbeeku. Bu dee 15 boo ko ubbee 13 it mën na ko foireel. Loolu mooy fi ne palaasu borom saam mënoo faa teg ku dul borom saam. Palaasu Cheikh Ibrahima Fall mënoo faa teg ku dul Cheikh Ibrahima Fall. Léegi nag lii yoon wi mooy yoonu murit moo baaxoowul parti bii lay gëm bàyyi bii. Yoonu murit lépp ngay gëmandoo, mook diine yam, lépp diine ngay gëmandoo, ndax ci la bokk. Sëñ Touba dafa wax ne xadra ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njiitul xadra ba, alxulafaalu arbaa ña nga ca xadra ba, borom mazahib yi ña nga ca xadra ba. Mën nañoo wane yoon nag, waaye mënoo ñëw yóbboo xutbul aqtaab yi ñoo yóbboo. Daal na xadara ba nag buntu bañ ma fa jaarale man kenn mosu fa jaar, baa fa jaaree ba noppi kenn dutu fa jaar, te ku ma neex jaarale ci buntu bu ma neex. Kon buntu bi Cheikh Ibrahima Fall jaar ak buntu bi keneen jaar dañoo daje ci biir xadara bi rek. Kon ki mën a baddil buntu kenn du fa jaar, te mën a baddi buntu ñeneen di fa jaar, moo dajale ñëpp. Moo tax loo ciy tànn amu ci. Moo tax léegi-léegi da ngay dégg ci biir yoon ku ne sama gisin ak comme ni ma koy waxee, waxi dof yoo xam ne yow ni nga koy waxee ak ni nga ko gisee du ni nga ko waxee, du ni nga ko gisee, ni ko sëñ bi waxee ak ni ko sëñ bi defee mooy yoon. Fi ne la sëñ Tuubaa wax waa kër Maam Mor Jaara, la sëñ Tuubaa wax sëñ Masamba, la waa kër sëñ Tuubaa wax waa kër Cheikh Ibrahima Fall, maanaam loo mën a wax ñoom lañ jàpp duñ ko ba. Mënoo fexe Baay Fall duñ joxe ndogu, mënoo leen a julliloo, mënoo leen a woorloo, te mënoo leen a gën a gëm sëñ Tuubaa, ndax foofa lañ leen awloo. Am na ko it mënoo lijjanti ba wàccloo ko benn sart ci charia yi ko sëñ bi tënk, ci julli waxtu, ci wéetal boroomam, waaye da cay boole ak mandu ci meneen mbir mu mën a doon. La sëñ Mat Lamin Gay daan wax ne Cheikh Ibra Fall kenn daa xamul fa ko sëñ Tuubaa yóbbu, waaye néewut ci caaxaan. Loolu moo dégg man nee na kenn xamul fa ko sëñ Tuubaa yóbbu, waaye néewut ci caaxaan. Kon ñàkk xam fa mu nekk la, waaye néewut ci ay caaxaan. Loolu it mooy maam borom saam, koo xam ne sëriñ bi lim séq ak moom ci bokkoo ak worma da ko koy jox, waaye moom it bu koy jox da koy delloo cërub Yàlla bi ci moom ci cëriñ. Dégg nga li sëñ Mor wax léegi, maa ngi ko jëmee sama mbokk ki mu bokkal yépp muy borom saam. Ba ko borom saam di tontu, nga xam ne ca waxtu wa rek ca saase li lay saxalal ne nangu na woote ba mooy no wuy noo ngi koy dégg tey jëfe lim digle tey bàyyi li muy tere. Loolu bu doon waxi kese, li koy firndeel mooy moom ba muy delloo leetar dane maa ngi koy jëmee ci sama sëriñ.
Sëñ borom Saam baax na de. Woote bi booba taxawagul ba dëgër, intérêt amagu ci, ceex amagu ci, barke wuuseegut. Yàlla yónnee na fi rek, yonent bi nee na naa woote, nga ne ko nangu naa. Ah, sëñ bi, loolu nañ koy xalam nag. Te mag diw, jàngal diw, bokk ak diw, mu jekki-jekki loolu. Maanaam tey ji am na ko boo ko yónni woon ab lettre wax ko li muy wax mooy waa baax naa ci xalaat, ne ko naa nekk ba ma seet ci ba noppi. Waaye moom ba muy wëlbati di bind ila cheikh yi la wax, moom teel a joxe boppam nangu na ko nag bu dee deret, bu dee bakkan, boo wooteeb xare lu muy laaj sama xol ak sama jëmm ak lu ma am jox naa la ko. Bokk yi, loolu mat naa bàyyi xel. Waaye li nga koy xamee nag ne borom saam sëñ bi daf di daan digle war ma, dafa naa lettre boobu ci géej gi bi ko sëñ bi yónnee borom saam, fi mu doon waxee maam Thierno na njaboot gi nekk ak ñoom, defe naa benn lettre bi la. Sëñ bi dane na ngeen ko wormaal tey diisoog moom, na leen yërëm, na ngeen ko waggar moom borom saam te wormaal ko tey diisoog moom, moom it na leen yërëm. Njaboot gi nag nañ nekk ak Thierno Touba bu jàppandee bu jëppandi béréb bu soob Yàlla. Defe naa bataaxal la. Li ngay xamee ne li ñuy dajji dafa bari, da ngay dégg sax ku naan sëñ Tuubaa bi li mu jigéen déggul maam Thierno kenn, sëñ Tuubaa Yàlla lay dénk. Waaye Yàlla jàngalu sëñ Modou Moustapha. Mbakke Bari bañ ko taalee, bu fa bàyyi wutoon maam Thierno, lu muy ñëwee, lu muy ñëwee Guy Ngura. Mbakke Bari 1895 bi tubaab bi attee sëñ Tuubaa ba noppi, dafa joxe ne nañ taal Mbakke Bari, interdit Touba. Xanaa doo ko wetti na xusuur yi xallat wala ahlu ani tafaaraqat. 1895 sëñ Modou Fall xonnu képp a nekkoon Touba, dañoo taal Mbakke Bari. Maam Thierno borom daaru ne na ñetti yoon laa mas a tuur sama rongoñ, mooy sama ñetti yoon laa mas a tuur sama rongoñ. Benn bi mooy keroog bi ma sëfee bagage sëñ Tuubaa yi ci ay mbaam ak i loo wane ginnaaw génn Mbakke Bari, ñu sotti kër sëñ Tuubaa gi pétrole na ko duru taal. Mu dénk ma ñetti baat: na nga muñ, na nga gore. Bokk yi, loolu buñ ko nettaliwul lu ñuy wax lan lañ bëgg a wax? Te sëñ Tuubaa dana fal yakun al iyal ma Ibrahima fii Tuuba in amkana wa illa fi ay makan insha Allah. Ñu ne nañ fexe ba Touba bu fi kenn dëkk, bu ñu yem ci ñàkk dëkk Touba, bu kenn jàngati mbindum Ahmadou Bamba, bu kenn dajeeti ngir moom, nañ ko éliminer définitivement, exilé foofu, kenn dutu ko gis. Lii lañ tëraloon ci procès bi: taali dëkkam, tàggale, kenn dutu daje. Mag ñii dañ leen daan convoqué nañ leen fi Ndar sax, ndax ban kenn dajeeti ngir Serigne Touba, bu kenn dajeeti ngir moom, mayetuñ ko kenn, nañ taali dëkkam. Léegi bu fekkoon ne bàyyiwu fi ñuy taxaw loolu, waaye nag alhamdulilah bi njabootu sëñ Tuubaa gi bindee, sëñ Baara dem waxul loolu. Sëñ Baara dane: tallaahi lawlaahu laa nul fi dawi adabin walam nakun nahfatal qur'ana fi dixar. Maa ngi giñ ci Yàlla, bu loolu suñ bàyyi Ceerno duñ mokkal alquran, duñ làmboy teggin. Sëñ bi bokkam yi doyoon nañ ko, bëggoon na leen, wóolu woon na leen. Ñoom ñoo jaay seenu mbokk, waaye sëñ Tuubaa daa téyewoon leen mbokkam ñoom. Ñoom nag defuñu ko nawle, defuñu ko mbokk, waaye def na leen nawle, def leen sëriñ, ñu def ko sëriñ, mu def leen i taalibe, def leen i bokk. Tey damay wax ne sëñ Tuubaa lim defal diw defalu koy bokkam ay nax la, ndax koo mën a doon sëñ Tuubaa Mbàkke suuf ngay toog, lim defal li bokkam defalu kenn, ñu ëpp la ñëpp sax garaat garaat rëy rëy te doo sëñ Tuubaa Mbàkke ab dongo nga, donga it ci biir donga yi Mbàkke nga donga nga. Maanaam ni sëñ bi installé mbiram rek dafa bari, dañoo comprendre gut yi dugg ci yoon wi mel ni lu koy defar te di ko yàq, di dégager lu ñuy encaissé, bëgg ku leen gëm te mbooloo topp leen. Xaj na seen i maam bokkoon te ña lànkoon dem, ñu dikk bëgg a lijjanti yëf yi ba gaa yi rang leen te mënta sotti, ñoo ñooy soboote. Yaa ñoom xam nañ kuy sëñ Tuubaa. Wax naa ko ci barki dem ñetti sit. Woote boobu mu woote muy si doy na. Defal gi mu doon defal nit ñi, ne leen ki leen woo woowu leen ba ngeen ñëw mu door a wuti lu mu leen jox, da koo am door a woote. Borom sam de loolu laa naan wax, ginnaaw takkusaan la leen dajale, ne leen seen sëriñ bii woowu leen ba ngeen ñëw mu door a wuti lu mu leen jox, da koo am door a woote. Xoola loolu. Bokk na ci li ngay xamaat boo demee ci archive li tàmbalee 1908 ca Ceyeen Jolof, nga xam ne Ceyeen àll la boo xam ne bi fi tubaab bi yóbboo sëñ Tuubaa it lam ci jublu woon fi ne Ceyeen, Ceyeen mooy tegtale, mooy firi ay séng. Ceyeen jaan sax dawu fa dugg, ndax jaan ju fa dugg dee ndax tàng. Ñu yóbbu fa sëñ Tuubaa ngir mu sori ba kenn du ko fa mën a fekk. Li ngay xamee ni Yàlla fayee sëñ Tuubaa, 4 kilomètres yooyu fi ne 4 kilomètres de titre foncier la sëñ Tuubaa ko moom.
Def fa Daaru Rahmaan ak Daaru Xudoos, te ab kaso la woon pour Sëñ Tuubaa. Kuy dem da ngay wut autorisation, da ngay wut autorisation ba noppi, da ngay dem présenté wu, fay lempo, door a dem ci yéen. Te boo demee ci archive bu ñuy cité ñi fa gën a bari ay addiya te doon ko fa yónnee, borom saam ci la bokk. Defe naa sëñ Mor Soxna da koy tudd na sëñ Touba yónni na ko, borom saam yónni na ko mu fekk Sëriñ Touba, te loolu mi ngi ci archive nga fekk ko ci. Ba ca toppit mooy 7 juin la buur Siin seere sëñ Touba, 13 juin lañ ñëw Mbakke Bari, lañ ñëw fii Daarul Manaan. Keroog bi ñu ñëwee, sëñ bi ci boppam dafa wax mag ñi: wëggal leen ma fos yi nasaraan bi, bokkul ak ba ca Louga, wëggal ma seen fos yi ceddo yi. Ñenn ci mag ñi di xunutu, mu ne liñ am lañ indi, li ma am laa leen jox, man baax rek laa am, wëggal leen ma leen. Te booba am na ñuy tàng, wëggal ma leen la wax, wëgg leen, ñuy wëgg. Mbàkke Bari fi ne Daaru Manaan gii lu ne mënoon na fi xew. Am na bis boo xam ne sëñ Ndaam ñëw na jàmmaarloog kenn ci ñoom, am lu mu ko xaatabante, ndax dafa toog ci pénc mi di woolu sëriñ bi. Moo ne boo tànnee day, boo delluwaatee ci archive bi tubaab yi wax li Maam Mor Jaara waxoon, li koy firndeel ci ne bu laajee bakkan, tubaab yi wax nañ ne 25 ya, juróom ña joxe seen bakkan ci ne sëñ bi duutuñu rombati, borom saam lañ jiital. Maam Mor Jaara moo jëkk a désigné ne sëñ bi moom ay caaxaan dutu ko génn dëkk bi, suñ bakkan lañ ci teg. Kon la mu nekkoon sama bakkan, loola la wone. Taxawaay boobu li ñu koy xamee mooy bi sëñ bi jotee almaquuda te jox ko ko wirdam woowu, gis nga gisee bi ñu gisewaat ñoom ñaar. Bi sëñ bi nekkee njaareem it kasalik, maanaam fu sëñ bi ma sa nekk, booy nettali ci histoire da nga indi mbirum borom saam, di ko woolul boppam, tey wax niñ koy wooyee. Moom de ku ko wëggëralu lu dit moom waggaroon na ko moom. Xam nga ni nga koy wooyee, bu féexee soxla naa ko, te bu ko jiitu ba di ko teg fitna ci ab doxinam. Bu agsee lu mu fekk sëñ bi toog ci da koy sànni, mu woon ko ginnaaw, sëñ bi woon ko ginnaaw ngir war ma. Moom de taalibe bu dëggal diggante mu sëriñam la, waaye sëñ bi lim am ci moom it téye na ko. Sëñ bee ko séeréel cër yooyu it kenn mësu ko caa fekk. Sëñ bee na ko yonent bee fi Jibril alayhi salaatu wasalaam de ñëw na fi di la laaj yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na laa gis. Mu sant ci Yàlla ci ne koo gisoon ci gént doy na. Mu ne ko xamoo ne mboolem turandoom yi yaa ko ci gënal. Kon seen mbir, mbir yu jege la, yu am nu mel la. Borom saam bokk na te moo ne la sëñ mu dem daan wax ne jaamu Yàlla ak ngemeeg njaboot kenn xamu ci ku mel ni borom saam. Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon rek. Defe naa boo demee ci Sëriñ Bachiru bu la koy identifier wan na ne ci ñi daan taxaw guddi di wéetal seen borom, saxal ne 100 rakk yi di ko daan nafila. Tey jii damay xool ci kayit yi ma yor ba yàgg ma gis kii bind nettali ne sëñ Tuubaa li ko jëkk borom saam bi mu génnee àdduna, guddi gi fajar gi bi sëñ bi nafila ba génn ci buntu kër gi ci njaareem, dafa càpp ndaay yegg suuf. Booba tànk yaa ngi newi, mu yegg suuf. Daal ne Jibril alayhi salaatu wassalaam moo fi ñëw léegi di ma yëgal ne borom saam wàcc na ab liggéey. Te booba ndaw li dikkagut. Bi yor yor bi am na ndaw li door agsi yëgle ko. Waaye nee na ko Jibril alayhi salaatu wasalaam, te xanaa sëñ bi nee na ma laaj saa borom ak Jibril nee na ma doo ko nangu ci kii bañ ko ci kii moom. Ndax sëñ Abdou Karim Touré moom nee na Jibril bu daan ñëw ci sëñ Tuubaa meloom lay yor. Xanaa ku mën a nangul loolu ma Abdou Karim la nga nangu ne Jibril tàggee seen sëñ Tuubaa Maam Mor Jaara. Te moo ne diir bu gàtt ndaw li ñëw door koo yëgle. Borom saam moomu nga xam ne keroog bi mu wanee ginnaaw Serigne Touba dane bu dul woon alquran, te loolu laajaat naa ko bi Serigne Cheikh moom sëñ Mbàkke Fadiam, ndax yëf yi léegi dafa compliqué tuuti. Yoonu murit moo gën a compliqué waxtaane. Loo wax am na kun ko yóbbul. Fi ne loo wax ñu takk ko ci saako yóbbu kër diw te taxulaa jóg. Yàlla rek a tax nit ñiy wax di. Borom penc mi fi ne boo yeggalee ci Maam Mor Jaara taalibe Sëñ Tuubaa ngay wax, tam nangu ko, tam neex ko moom, neex ñoñam, neex ñëppam. La metti woon kay maa ngi moom ñoo bokk liñ bokk ba noppi ba mu wootee daa ko woon ginnaaw, ginnaaw moom ñoo bokk liñ bokk mu raw ca ñëpp ba noppi ñu woote mu wujj.
Wax dëgg Yàlla, leneen lu mu am cib cër manees na koo waxal. Man de li ma ciy wax Yàllaa tax ma koy wax ci fépp, ci fépp nag, ndax man damaa gis ne boo waxee yow maanaam borom Saam fi ne ci maa ngi jéglu ci waxin nett li mbiram dolli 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 dara jëy sëñ bi la misaal ak sagub sëñ bi la, ndax ku yor cër bu toll ni ci ragal Yàlla akuk baax, kon njagar mel ni yee taxaw di diingat sëñ Tuubaa di ko woon ginnaaw ko bañ a wusi, yow doo ko faale. La sëñ Ahmadou Diop Paxa wax rek nga waroon a wax, wala su ubali bil baraya jamian ida gadibu wala in kunta radiya. Bu ñëpp wanee ginnaaw te nga gërëm baax na, mais bu ñëpp ñëwutoon te borom Saam ñëw doy na. Bu borom Saam ñëwutoon dut lay doon, dana laaj question de. Xool ko ci réew mi rek, léegi-léeg nga baax lool ñu ne waaye tegul magam fenn fii, nga baax lool ñu ne daa iñaane rakk ji li mu am, te ci àdduna dong lay doon. Àdduna képp da ngay yor xaalis, sa mag ju boo ñu ne da koo iñaane, wala nga yor dara ñu ne rakk ji kat daa fay beddi ko mag ñi ci àdduna, ñooñu àdduna ji ko ci misaal. Woote Sëñ Tuubaa bu daj jamono bi nga xam ne daawa suufiya sunniya ak daawatul islaahiya, nga xam ne asaas yu wér ci la taxaw, iman, islam, ihsan, gunge woo ilmu naafi, amalu saali, adabul mardi, al axlaaqu zakiya, di daxwa boo xam ne daawa tajdiidiya la, daxwa boo xam ne ku ko wuy siwul, ku ko wuy siwul am sikk. Sa woote bii ku xëy mu tabbib noppam tami tàngam lu def boppam ku doy xolam ba lëkkut ba xam. Mboolem ko di muqaddam laa di woo, boolee ki Alaaji laa di woo, boolee ki Cheikh ku ma ci woon na ne naam, na ne labbayka ba naam, di leen yëgal ki ma fi gis, ki ma fi gis, ku ko fi gis te àndut ak moom, ku ko fi gis gënu fi ba sëfut xorom. Sëñ Bay Jaxate ko wax, na ngeen ma laaj ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis, dañ leen di ànd ak ki ma gis, bu kenn dégguma turam, sayxu suyuxi Ahmada. Woote boobu moom mu di ci dëgëral melokaan yooyu. Bokk na ci it borom Saam mbiram ak sëñ bi ni ñu nuróoy mbir, defe naa ñoo bokk dëkk buñ feeñee jamono, bu dee altine jin feeñ ñoo ko bokkule. Te li gën a yéeme, maa ngi remarqué, xam nga borom Saam mbiram Telsës la génn àdduna, Telsës 1339 moo ne Telsës da sëñ Tuubaa woote màggal gi. Waaw, Telsës yi googu nga xam ne ci la borom Saam wàcc, Telsës la sëñ Tuubaa woote màggal gi. Waaw, xoole fi mu toll, mu ne bu duloon Alxuraan du hadis du njariñul bindee fi, duutuma fanaan genn guddi ci àdduna ngir ñàkk borom Saam, ñàkk gi ñàkk borom Saam. Dama ko laajal sëñ Cheikh, sëñ Cheikh moom wóolu naa ku màndu la. Bu duloon Alxuraan du hadis du njariñul bindee fi, duutuma fanaan genn guddi ci àdduna. Sëñ bi fii ci côté passage, fii ci raay bi nii, fi la dëppe, amul autorisation bi, da doon dëpp, dafa dëpp, ndax boobu sëñ bi dañ ko wax du génn. Gis nga bi mu ñëwee Xuro Mbàkke sax yëngu yi mu bëggoon a andi te wax sëñ Balla Coro na ko bu ma fi teggee woon dem nag, waaye bañ a tooñ a tax bi mu ñëwee ba jéggi raay bi yëg na ne amul autorisation, ndax ixaama jabriye la nekk, résidence surveillée. Gis nga këru njaareem gi fii bunt bi ubbi ko nii, ubbi ko wutoon nii de, gouvernance la jàkkaarloo pour kuy dugg ak génn ñu di ko xam. Boo demee ci béréb bi sëñ bi fi ñu ko mujjee gisee noonu, bunt bu sew boobu nga gis mu jàll ci penku bi, sëñ Bassirou ko fi yatt, fi lañ jaaree sëriñ dem di signé ji waxtu wu ne di bàggante. Barki dem naa ci sous préfecture bi, ñu won ma garab gi sëñ bi, maanaam garab googu fi ne dama doon gars yi yéen li ma ci xam bu ma ko waxoon seen ci dutu jeex. Fi mu daan toog ñëw di signé si rek. Ah, Alquran, addis, njariñul bindee fi bu loolu moom dutuma fanaan kenn guddi ci àdduna. Sëñ Mbàkke bu soo wax ne bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wasallam ba léegi, ginnaaw yonent ba bis bii, ku tedde nii borom Saam tëddaatu fi. Ki ko wax nag ku mu kooko jullee sëñ Tuubaa. Yow mi bëgg a dégg lu gàtt rek, jarul di la wërali fenn. Sëñ Tuubaa moom ku mu dénk, ku ngemee taxaw ñu ne sëñ baa ngi, nga ne Allah yaay kan Mbàkke Buso. Ñëpp a nga fa de.
Ak bokk taxul mu def ko. La tax mu def ko, sëñ bee ko taamu. Te li gën a yéeme mooy sëñ Mbakke, oto bi ko doon jëli bi muy ñëw fekk na sëñ Mbakke defaru ba génn moom. Nga xam ne oto bi muy gaari sëñ Mbakke génn. Kon am na ab diyoo bu xew. Te sëñ Mbakke xam na ki ñu doon taxaw kum doon, ndax nee na huwal xaws wal mixyaasu rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Dañoo defar ba ñu jag. Sëñ Tuubaa bokk mi defuñu ko woon moroom. Xam nga lu xew? Par parloo ak añaanante ak nangam. Loo waxut wérut, loo amut baaxut, loo xamut du dëkk. Looloo fi xew. Moo tax waxtu wu ñu dellu ginnaaw. Te sëñ Tuubaa ku am mat la te am fayda. Mooy du sanc, du tuxu, du taali ngiis. Xanaa kum ne wut jaajëf, waaye kum ne jaajëf ba dinay tukki, kenn mënut a yàq sa mbir. Ñi ci gën a xeebu te ñëw démb képp, kenn mënu leen a yàqal. Waxuma ñe ne ko jàkk, mu ne leen jàkk. Nga ne mu ne la nga ne dama ne nga ne xam raw nga te kenn dut la jot. Li tax mag ñi gën ñu koy dañoo bokk gën kun bokkal jamono jaww. Sëñ Tuubaa xam nga ku bokk ak moom jamono yaay gën. Te du samp luy naax. Sëñ Bay Jaxate nee na ko koo fil mu daanu. Sëñ Bay Jaxate nee na sëñ Tuubaa koo fil mu daanu, koo fal du daanu, sa mbër du daanu, day daan di maare. Xam nga mën ngaa daan ba noppi ami gaañu gaañu. Sëñ bi nag bu la falee boo daanee da ngay maare. Ba bu set nit daanu ba noppi encaissé ko. Sëñ bi nag loolu amu ci. Koo fil bu daanu nag. Borom saam kon borom xam-xam yu rëy yooyu yëpp nangu mbiram xam ko. Mu jox sëriñ bi mbiram. Xoolal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Bi sëñ bi dem ci géej gi, bi muy wax ci borom saam dane ko borom saam de ku mat a bàyyi xel la, ndax day jaam buy jaamu boromam te dundew ñaqam. Jaam buy jaamu boromam wéetal yàlla ba noppi tey dunde aw ñaqam, ku mat a bàyyi xel la. Cheikh Ibra comme accepté rek du caaxaan. Cheikh Ibra moom lim faale bariwul. Cheikh Ibra yëf yi da koo leer naññ moom. Te boo demee ci ëttam fekk fa sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke mooy borom saam. Loolu kon wone na yitte jure jooju moom ak doxin wu rëy woowu. Bokk na ci jagle yi ko suñu borom joxit sëriñ bi, képp ku ko mas a jóge ci tund yi aw wet gii aw Mbàkke wala nangam dem njaareem nuyu ko, bu la laajee borom saam boo ko waxee ne da ngaa teggi, maanaam seen waxtaan dut neex, ndax fonkum ko fonkoon ak cër bu rëy bi mu ko joxoon ak kim doonoon ci Sëriñ Tuuba. Li tax seen mbir it di mel na xoola xasida ak bara yi nga xam ne loolu siiw la, ñëw njaareem mag ñi di tari xasida gi nga jàng ko benn yoon mokkal ko, ñu yéem nit ñi, ñu wax ko sëñ bi mu ne li fi man moo ne fi moom, li fi man moo ne fi moom. Bokk na ci loolu it melo yu mat yi ko yàlla jagleel ak soññee yu am solo yi mu taxawee ci Serigne Touba ak jëf yu rëy yi nga xam ne man nga ne lu yàgg la sax, ndax defe naa mook sëñ bu soobe ñoom la sëñ bi joxoon ndigalul ñu wutal borom sëñ Modou Moussa aw tur. Kon loolu xanaa yàgg na. Ci yooyu tànn rek ci yoon wi dañ cay fekk taxawaay boo xam ne borom sam am na ko. Ki bind nag ci xelimaam wax ne moom mi ngi ko jëmee ci ab sëriñam, moom sëñ Touba la def mu dib sëriñam. Waaye day sëriñam boobu day ñi mat sëriñ bari na de. Sëñ Touba day sëriñum ñëppam. Gis naa lettre sëñ Mbàkke Kajoor boo xam dane maag sëñ Mor Anta Sali mii suñ doom ji daa woote yoonu jub, ñu bàyyi lañ nekkoon topp ko. Te ñoom ñaar sëñ Mbàkke Kajoor ak maam borom saam la sëñ Tuubaa ne noppal nañ ma de, amee luñ bindeef por, amee lul yàlla xaq. Sëñ bi dund ci àdduna amee loo nit bor, jëm bar sàq fa sa borom te ameeloo ko benn bor loo ko war a toppe wala loo war a jaamu.
Loolu defe naa yombul. La maam sëñ Daaru Asan Njaay doon wax ne, sëñ Daaru Asan Njaay dana wax ne ñaari malaaka yi ci mbagg mi, mii di bind yiw, mii di bind safaan. Xaw ma mii bind yiw dana ma bind lam déet, waaye mii bind safaan du ko bind ndax du ma ko def. Kooku assuré na boppam. Te fi ne bàyyi lu bon moo gën a yomb, fi ne bàyyi tere moo gën a jafe def ndigal. Ndax nit mën nay julli ba noppi rax ca leneen, nit mën nay woor ba noppi rax ca leneen, waaye saa yoo bàyyee bon rek baax fi sës. Te loolu kon bokk na ci melokaanam. Bokk na ci it loolu ko sëriñ bi seereel, tam nekk seere su rëy, ndax kiy seere du wax ci làmmiñam lu néew ci xolam. Sëñ Tuubaa moom kenn rëyul fi moom ba mu lay waxal loo defut. Sëñ Abdou Karim Touré nee na damaa woolu ba ma ñëw, mu woolu fere yi ba ndaje, mu ne Abdou Karim sama seex yi nga bokk. Sëñ ma sàmm na ko, ah kon de xanaa boo fi jógee tey loolu na kii, ndax nee na sama seex nga bokk. Mu ne ko waa ji bàyyi ma. Sëñ bi ñaata yoon la nit waaxu wut si ko, mu dégg riir mi, mu ne kooku mu ñu ne diw seex diw, mu ne xanaa balaa matu seex matu talibe. Mu ne ko Abdul Karim sama seex yi ci nga bokk. Na ko te boo ko wàññeen sama waaraam yi dana des lu bari. Loolu ko sëñ bi waxoon. Sëñ Abdul Karim du nitu caaxaan. Moo daan wax ne faxlam bi anniya min qawmin masiatuhum masiatu xaaliqil maxtaaj di diyami. Te gis nga cër yooyu ñuy am seen diggante sëriñ bi. Sëñ bi bu dee jàjjee ak soññee ak joxew melo, amul kum ci daan xool. Cheikh Mahamadou Lamine Bara nee na li muy lewet lewet, li muy nooy nooy, ku jëfewul Yàlla digal mënoo xam nooyu sëñ Tuubaa ak ba lewetam. Fillahi du shiddatin qaasil fuada ala man lam yakun min jamil xalqi mumtasila. Lu mu lewet lewet, lu mu nooy nooy, boo jaarul ci ndigal Yàlla yi mënoo xam lewetu sëñ Tuubaa. Sëñ bi it kon li muy wone ci mbiram ak li mu ciy jàngale mooy cëram yu rëy yooyu ko Yàlla jagleel. Ku ñuy wax sëriñ Mamar Sëy, sëriñ Mamar Sëy mooy nibraasu njàmbo. Bi mu yëgee génn àdduna borom saam, nee na waxtu takkusaan dañ ma ko tàggee. Mu ne mbokkum Sëriñ Tuubaa ma, maam borom saam, borom may yu rëy ya ca Yàlla borom ba. Mu ne koo kat kenn la ci jamono, kenn la ci jamono. Mu ne mooy koo xam ne boo ko bëggee xam, waxtu wu ne alxuraan rek lay jàng, di joxe ay xéewal. Mu ne giñ naa ci Yàlla ne bu dul woon Sëriñ Tuubaa mii, suñ rongoñ yi duutu fer mukk ndax ñàkk gii nu ñàkk borom saam. Loolu la sëñ Mamar Sey waxoon. Diirub jamono dañ koy jooy. Walaw laaw Bamba xutbul asri xawdi bakay naahu illa amad duhuri. Bu dul loolu ak sëñ Tuubaa mii fi ne, ñu mën di ko gis, amatul luñ dalale suñ xel. Diirub jamono suñu rongoñ yi duutu fer ngeen ñàkk borom saam. Laqad bakkati sama li faqdi cheikhin adimu shakli fi fadlin kathirin. Nee na asamaan saa ngi jooy di sotti yëreet yëreet. Lan doo tax muy jooy? Nee na ñàkk gin ñàkk ki amul am kem, koo xam ne mën nga ne diw diw la nuru, diw nuru nu, waaye nee na ku mel ni borom saam amul kenn la. Asamaan saa ngi jooy rek ndax ñàkk borom saam. Mu ne mooy ki nga xam ne mbindeef yépp a ko sopp, moom borom saam. Mooy ki nga xam ne it foo ko mas a fekk ca ndigali borom ba ak la Yàlla digle rek ca lay sax. Koo xam ne jëfam ak meloon ak doxinam lépp suñ borom la. Moo ne borom saam de yi li ngay xam ne ci manhaju tarbiya bii ni mu ci doxee, yi ci sëñ bi tëral yépp bu ci nekk da caa réussir. Bu nee la xam-xam, xoola ñim jàngal. Bu nee jëf ju baax, kasbul xalaal ak xidmaak yépp ci lay biir tabbi, sañ ci dëkk yoo xam ne defar fay nit, tàggal leen, yar leen, diggal seen borom. Dàqoon na tarbiya ñëpp. Jox nit aw ñam mu xéewlu ba noppi nga fanaan la ko sikarloo wala jàngloo ko alxuraan di ko tuddloo borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne ab jataayam dara du ca neen, moom borom saam. Jataayam dara du ca neen. Ba noppi jël njaboo tamit sóob ci sëriñ bi, léppam di sëñ bi, daraam génnu sëñ bi, di yéemu ci sëñ bi it waxtu wu ne.
Di sant boroomam it ci jaar gi sëñ bi jaar fi ñoom. La yonent bi waxoon alayhi salaatu wasalaam, di taxaw di naafile, Sayyidatuna Aïcha ne ko: "Waaw, xanaa Yàlla jéggalu lu yi jëkkee gi rëcc ya mujj yëpp?" Mu ne ko: "Afalaa akunu abdan shakura, ndax du ma doon jaam buy sant boroomam?" Borom saamit day sant boroomam ci lan? Jaar gi sëñ Tuubaa jaar fi ñoom. Tam matuk cant nag. Tam matuk cant nag. Moo tax ku sëñ bi fonkoon la, ku sëñ bi bëggoon la, ñooñ sëñ bi ñu ko fonkoon lañ, ñu ko bëggoon lañ, ku joxoon Sëriñ Tuubaa léppam la, mës a desal dara. Te bi sëñ bi nekkee ci géej gi, na ngeen xam ne lu bari da daan xew. Moo tax léegi-léegi bokk yi, ma gis attaque yi xale yeeg dugg ci yoon weeg, ma ne leen nañuy teey. Yëf yi jamono ji dafa soppi ko, te gone dana fi wax a wax ba dugg ci buntu bopp. Dana yóbbee bokkam loolu duutu ko mën a lijjanteeti ci àdduna. Moo tax kenn teggin am solo. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi lu ne xew na. Lu ne xew na. Borom dëru fee jullikaayam bi nekk, boo ñëwee ci jumaa ji, foofu ñu wurmbal boobu ab ëkk nga fa, foofu la borom dëru daan toog. Daan toog ba yàgg rongo ñu ne sotti ko ba ci dënn fi. Mu ne ci sëñ Bamba ngorom gi. Ci sëñ Bamba ngorom gi. Lu tax lim xam tam daan dikk ci moom te du ko nettali. Koo xam ne dem nga ba tubaab yi keroog bi ñuy bind seen bataaxal bu jaar ak Cheikh Sidiya, fu bataaxal bi jaaraat ci Mamoor Jaar. Lu ñu xam le sëñ Tuubaa nekkatul àdduna. Borom daaru ñëw ci jàkka ji, jiitu si fi aw nit ñu jàpp ne kenn nekku fi, am ku ne kenn ki teeg maa jox lu ma jënde duub tàngal. Mu ne ko duubal lay jar. Ma nettali la xabaar. Mu ne ko lu mu, mu ne ko sëñ Tuubaa, tubaab bi faat nañ ko. Xamoon nga ne sax du del si kat, ndax mo ku fa masa leen dikkoo. Mu ne ay wax am na ca. Sëñ Tuubaa bind mbindam mu leer, neel diw ak diw cerno nañ ma moytu. Ni ab céeli di tiime ab cuuc ci man koo lor, ne laa leen jekkoo. Te borom saam daanan ko reetaan, maam Cerno daanan ko reetaan. Nit daana ñëw di indi information baa muy laaj ci lim siy jub sa rakk ji nangam. Waaye seen tawxiid la kenn mës ta mën a yëngal. Ak sëñ bi xamal leen seen bopp, ñu xam ko nag, ñu xam sëñ bi ci xamuk biir, xam sëñ bi ci xamuk bitti. Ba tax mosu ñoo découragé ci menn mbir. Du bi mu demee ci géej gi rek, du bi mu demee ci yéen, du bi mu demee gànnaar ba njaareem, ba Yàlla dogal sëñ bi borom saam moo jiitu sëñ bi. Sëñ bi joxe ndigal ñu taxaw, moo ca wax koo xam ne sa wàccaay sa sëñ bi yónnee na la ko. Borom saam kat nekkul ba jekki-jekki sëñ bi na nangam. Wàccaayeeg la ca war ak lam ci wax ba noppi digal borom xam-xam yépp ne mënu cee bind, waaye na ko ñëpp martial. Sëñ Fallu de moom bu ne waxuma la jëmmi borom saam, waaye bàmmeeli Mbàkke, armeeli Mbàkke, bàmmeel bi borom saam tëdd mi ngi puukare woo yeneen bàmmeel yi am gim am borom saam moom. Te sëñ Fallu moom xanaa gaañu nangu nañ baatinam, nangu nañ sañ-sañam, nangu nañ cëram. Te sëñ bi daal di joxe woon ndigal ñu di ko siyaare ji. Ba léegi béréb bu faj aajo la, béréb borom saam boobu. Ña ko miin te xam ko, des na fa yoll soo ko yoxoo soo ko def nangam. Ña ca Yàlla xamal dara. Mbir nag Sonatel nag mën ngaa yor ponkalum téléphone, option yëpp ne ci, nga ne ci buntu Sonatel, mais boo abonné wu doo am réseau. Boo dëkkoon Mbàkke Xewar it di jaxasoo ca Busoo be te gëmoo loolu doo ci jariñ. Dëkk ak Sonatel laa wax, yor ponkalum téléphone te abonné woo, réseau du ñëw. Mbir da nga koy gëm, man koo jariñoo. Mel na ni waxtu jot na sax. Kon loolu day wane rek li ko Yàlla jagleel ak cëram. Borom saam ak i dayoom, ak i cëram, ak i maqaamam, ak i sañ-sañam ci digganteem ak sëriñ bi, ci lépp lu mën a doon loo ci nat. Bu ne woon tey borom saam ak xam-xam rek, nga xam ne mën ngaa jël thème général boo xam ne at mu jot nga ne borom saam ak xam-xam. Boo jàng, bu nee borom xam-xam, ñim jàngal, fi mu jaar, wax naa koo xam ne ku mës a tamponeel ne mokkal nga alxuraan, wéyal nañ sag mokkal. Ñi génn ci daara yi borom saam ñan lañ? Ñim jàngal ñëpp jàngal lañ xam-xam. Boo ne woon borom saam ak tërbiya, xoolal lef bii rek, boo jëlee Mbàkkeek saam ak bustaan ak mesereek Fu ci nekk di tàggat aw nit, di leen yar, di leen defar. Borom Saam barke amoon na ko bu rëy rëy, am barke tax bi mu sañcee Mesere gi, ñi fi nekk ñëpp at mu ne moo lay yoreel njël, taxawul la sa kër fii, yoreel la sa kër atum Yàlla. Kooku bu doon def ko sañ si dëkk ñu defal la noonu, ñu bari ñëw. Boobu système moom lu mat a jàngaat la ci borom Saam. Yéen ñu féete Saam la fa des, ngeen ko bàyyi xel. Ginnaaw bétoo yi feesagut, bàyyi leen ko xel. Boo leen ko woote woon rek noonu léegi mu am yoral la sa kërum at. Xoolal melokaan woowu, xoola borom Saam ba noppi. Jataayu borom Saam du neen. Boo jëloon tey taxawu aw nit, dimbale leen rek, nga jël loolu. Te yoon wi yoonu xidma la, kon mën nga ko tàbbal ci biir xidma, cofeel ak addiye. Lu man li ñuy waxee ne ab taalibe ci sëñ bi lépp, borom Saam def na ko. Bëgg na sëñ bi ba jeex ci moom takk, daana ko jox addiyaam, di yónnee addiyaam, di ko liggéeyal sëñ Tuubaa. Boo ko liggéeyal, liggéeyal ko ci alxuraan mooy li ko gënal. Te borom Saam daana liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan, ndax toolub alxuraan ku ca ne rek toolub sëñ Tuubaa nga bay. Ñii sot xalima lañ daan def, ñii soos daa lañ daan def. Sëñ Tuubaa nee na woon ca gànnaar, béréb bii du béréb bu jàng, du béréb bu liggéey, béréb bu ndigal la. Gis nga sëñ Tuubaa kum bayloo boo demee jàngi doo am dara, kum jàngloo boo bayee doo am dara. Lim la digal moo am, te ku ci ne fa nga ne sëñ baa la ko digal teg la fa. Moo tax dane woon du béréb bu jàng, du béréb bu bay, béréb bu ndigal la. Waxuma la duy àndaar, ñaata mag la sëñ Tuubaa gërëm ba noppi na leen dem leen ca borom Saam. Ñaata mag la sëñ Tuubaa gërëm ba noppi, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la, demal ca borom Saam mu fekk li sa ndab. Demal ca borom Saam. Ñaata yoon la loolu am? Nga ñëw ci moom tërbiyaat ab diir, mu ne la gërëm naa la, nga dellu, sëñ Tuubaa confirmé mu wëy. Ñaata yoon la loolu am ci ñoo xam ne ba sëñ Tuubaa noppee ci ñoom, kam leen joxañaat mooy borom Saam. Mas naa toog ci njéeréem moom sëñ bi di waxtaan ci baaxu borom Saam ak ki meloom, di tudd yi ko Yàlla jagleel. Am ci dëkk way dëkkaale yi ku jóg na ko: Mbakke, li ngay misaal daa mel ni da ngay Yàlla muy yonente bi. Sëñ bi ne ko: ah, xaw ma mooy yonente bi mu den, waaye balaa kenn jëriñu ëllëg jaari fa moom. Te borom Saam xëccoo wut ak kenn. Mbokk yi, xoolal sa rakk dong boo amee xaalis baa sa doom bëggul ñu tàmbale laaj nga ne da ngeen a soof. Borom Saam de moom xëccoowul kenn, daa xam ne ndab lu Yàlla dij la muy sëñ Tuubaa, te ndabul Yàlla jërul giiroo ndax du jeex. Waaye moom ndab li ëttam la ne, ndab li Yàlla wàcc ëttu borom Saam la wàcc, te xam na ne du jeex, kon du giiroo. Waaye tibb tibb yóbbu wagaan moo dem ci ndab li la bàyyi ko. Moo tax yoon wi ak taalibe bi rek a fi safe. Xam nga li tax sëñ Tuubaa kum layool yaayoo yaay na la. Wax na Maam Mor Jaara woote ñëw na, ndigal ñëw na, woo na sëñ Fallu, sëñ Mor Roqoy Buso, woo na sëñ Masamba, ñii di bokk jàmmiñ deret lépp, mu ne leen li fi man li koy maye mooy jaayante. Moo tax sëñ Tuubaa kenn mënu caa jariñu te jaayante woo, kenn mënu cee jariñu te liggéeyaloo ko, kenn mënu cee jariñu te bëggoo ko. Da nga koy bëgg, jaayanteeg moom, di ko liggéeyal.
Maa ngi jéggalu nag, xam li may ànd ak moom a tax moom du ma bëgg rax addi, ndax dañ naan moom ànd lu mu def ma ne dama wax dëgg Yàlla taalib Maam Mor Jaara Sëñ Mbàkke Fadiama la yaakaar neexul ma ci Yàlla bi damay daan ni ko ñëpp yëgi képp ko nekk ne am nga soxna ci ñun, boo wéetee soxna da nga yëg sa bopp. Man mënu maa mun waxtaan suñu Mor Jaara, mënu maa mun waxtaan suñu bu ma dee ànd ak moom it laajal ko addi foo mu mën dem ma koy laaj. Toujours ñoo ngi ànd jaaxal naa àddina 20 at te day waxtaane Maam Mor Jaara Ndakaaru, di ko waxtaane Louga, di ko waxtaane feneen, du fii rek la koy waxtaane. Kon maa ngi ñaa ngi Sëñ Tuubaa, ñu jox ko addiyee Sëñ Tuubaa. Du li ma ànd ak moom rek moo tax nag, loolu rek moo ma seere ci moom. Waaw, man Maam Mor Jaara sama sëriñ, Sëñ Mbàkke Fadiama laa yaakaar, lu ma kur moom. Waaw, yow da ngaa wax Maam Mor Jaara naan ku ëllëg moom ngay jaare Sëñ Mbàkke Fadiama ci boppam. Man sama jëm bopp am militaire ma fekk ci kër ga, moo ubbil ko buntu bi. Jërëjëf Mbàkke, na ñëpp ñëw. Waaw, nee nañ sëriñ sëpp ñëw. Ab militaire ma fekk ci kër gi fajar, mu ubbi bunt bi, mu ne ma sëñ Mbàkke Fadiama laa laaj. Ma ne ko ah, ñëw fi. Mu ne ma ana xalifaam doomam, ma fëgg sëñ Seex, Kaala gu xonk la kaala wa génn ci biir toog tedd bi. Militaire bi nag damaa gént ca camp ba ca Casamance. Ñu ma boo demee yomal xiyaam boo jëlee suñu Mbàkke Faye doo jàll. Moo tax ma bëgg a xam suñu Mbàkke ma ne mën ñu ne ma ñëw fi Dakar laa jógee, ñu wax ma ñëw fi, ma ñëw ci yow. Mu ñaanal ko mu ubbi ko mu dellu. Kon suñu Maamor Jaara sori na. Waaw, sëñ Bara ne buñ jox mu waxtaan kon kay na far yam fii rek benn yoon. Waaw, barke sëñ Mbàkke Faye ma sukk jébbalu. Ku seetaan ba jógoo ci àddina ji, maa ngi giñ Sëñ Tuubaa, bu dee Sëñ Tuubaa nangul nga ma dara, loo yor na réer, loo amati na réer. Barke Sëñ Tuubaa, barke borom Saam, ku ko yor laa wax te joxewoo ko nag laa wax. Ku bëgg amit boo joxee da nga am. Barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jébbal bi
Waxtaan wi am ko ndax dama ko
ñun amuñu ko dul Maam Jaara bi. Asalaam ma seetaan ma ñeetaan leen ma ñeetaan ma ko jërëjëf. Ànd gi moom seere na ma trop, maa ngi koy jéglu. Waaw, na ñëpp ñëw. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf. Kon jataay bi li ma wax rek xaj na bi ma ñëwee léegi laa door a yëg tomb bi ci li muy jëm, waaye fekk na ma man ma tànnoon rek moo ñëwee waxtaan jikkoy borom saam ci jaamu Yàlla ak digganteem ak sëñ Tuubaa. Loolu laa jëloon far ma ñëw sëñ Mor andi muxaddima boo xam ne tamhiid boo xam ne ñun ñëpp nañ caa sukkandiku. Waaye li muy tegtale daal mooy lépp lu ab taalibe wala lépp lu sëñ Tuubaa santaane ci ay jëf ak i melo, taxawaay boobu rek mooy taxawaayu borom saam ci bëgg sëñ bi, ci bëgg ñooñ sëñ bi, ak ci jëf ci lépp luy tax mbirum sëñ bi melo wi rëy. Sëriñ Tuubaa nag mooy koo xam ne ci lii rek ngay mën a indee baatu sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, sëñ Tuubaa kenn la. Ci lii ngay mën a indee sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon ak sëñ Tuubaa kenn kenn la. Loolu yaa ngi koy gën a xamee ci kii borom saam doon ak cër yu rëy yi mu am yépp ci digganteem ak boroomam, ci jaamu ko wéetal ko ba noppi jox boppam Sëriñ Tuubaa. Kon day mel ni sax day ëpp fi ne jëmmi sëñ bi jëratul wàcce ci géew bi fi ne, jëratu ko, ndax amu ci ndend, amu ci maas, amu ci koo koy tëkkaleel, ndax ñooñam daan nañ. Loolu doy na misaal ci sëñ bi kum doon. Sëñ bi nag ñaara am: ku ko liggéey, ku ko dëkk Yàlla toroxal la, ku ko dimbale Yàlla fay la. Biraazu man baarazani axzaahu, wallahu man nazarani man nasarani ajzaahu. Ku ma dëkk Yàlla toroxal la. Biraazu man baarazani axzaahu, wallahu man nasarani, ku ma dimbale ajzaahu, Yàlla fay la. Naxut kennam. Kon ci ñoom ñii ngay gën a xamee kan mooy Serigne Touba. Doon sa sëriñu baay, doon sa sëriñu nijaay, doon sa sëriñu mag, doon sa sëriñu rakk, doon sa sëriñu doom ak say jarbaat. Mag du la rakkoo, rakk du la magoo, doom du la baayoo, jarbaat du la jarbaatoo, sët du la sëtoo, ku dul sëñ Touba amoo ko. Bokkam yii nag, bokkam yii ay jàmbaar lañu de, ndax bari na ñooñ bañ wootee seeni bokk leen xeex. Moo tax léegi-léegi ñu ne diw shérif la, lam bokk ak yonente bee tax man Abu Jahlin nag, kon moom lu mu war a doon bokkut ak yonente bi sëñ kii lu tax du shérif? Ñoom Abu Lahab nag ñooñu duñu shérif de. Sëñ bi la kenn xamul, Sëñ Abdourahman moom borom daaru, sëñ Abdourahman moom Cheikh Abdoul Khoudous, dafa am xasida gum bind tudde ko Xaadima Rasul Karaamatu Jinsil Aswad. Karaamatu Jinsil Aswad. Ca biir xasida ga day wax ne lam yadri insun mislahu fi ma xawaa wal kullu xaara li sha'nihi al maktum wal kullu yaalamu annahu fawqa alladina xakaahum taarix bi taamim. Allahu qaddamahu wa qad allahu qaddamahu wa qaddasa sirrahu li yuqima mabna diini al mahdum. Nopp mës ta dégg ku mel ni sëñ Tuuba, histoire mës ta nettali ku mel ni moom. Nee na ñëpp a xam ne ku la histoire nettali sëñ baa nga ca kanamam. Defar say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Alam tara anna Allaha aataahu rutbatan aqaaribuhu taalu biha wal abaidu. Cheikh Ibrahima Diop ne ma Ndumbe defar fee Cheikh Ibrahima Ndumbe defar fee Cheikh Ibrahima Fall, fee Cheikh Issa Dieng yam foofu rek. Ibrahima Fall fee Cheikh Issa Dieng yam foofu rek, tëj na jamono, tëj na jamono. Waaye ñaata ñaata kuréel ngay lam ngay so, waaye ñaata ñaata kuréel ngay lam ngay so, defar doom, defar doom, defar baay, defarub sët. Ku toog bees xilaafa gu bees dañuy ñëw, seex gi day wéy wala du wéy, waaye envie amul contrôle, amul cour de compte, amul lu tax jox la ko. Am na ko ku dul Njaay defe ne amoo, am na ko ku dul Jóob defe ne amoo, am na ko ku dul Jenn defe ne amoo, am na ku dul Sëy defe ne amoo. Noonu la sëñ bi séddalee. Loolu ci ngay gën a yéeme sëñ Tuubaa ci boo koy xalam. Te moo ne coono liggéey bi moom dong la, pay gi daa yaatu, ñëpp bokk ci. Sukk di lekk jarul ñaaw, dana leen na ndab ji ba noppi raxasu sukk rek, jarul taqalanteeg wi sananteeg bi lay du jeex, bi lay ndab li du jeex. Loo xam ne ñi ñëwagul seen wàlla ngi ci, ñi fi teew du jeex, ñi war a ñëw fi ne li ñu war a gën a am mooy gën a neex. Sëñ Tuubaa 1927 jenn jumaa la fi bàyyi. Ñaata jumaa fi am? Defe naa léegi dem na xanaa téeméer ak jumaa Tuubaa 180 yi leen mat 200. Waaw, dégg nga sëñ Mor, te miin ñu ko fi def ñooñam dañ daan wax ay commune Tëngéej nangam fi la murit gi yem. Tey partout dans le monde murit gi tasaaroo na, foo dem ci àdduna bi fekk ruq ya gën a xat gën a lëndëm murit gaa nga fa, te duutu dakk mukk. Kon sàmm gi rek moo am solo. Sàmm gi nag dara jiitu ci bëggante gi ak sëñ jiirim sëñ Saliou. Booba laa def al wafa bu daarul musi ci arrijal xawlal xadim. Mu ne ma dama waxtaane mag ñi ne ci boole borom saam ak sëñ Mor Sël ndax dama leen a fonkoon. Keroog laa tàmbali di ko gëstu fu ne loolu suñu xel la ma ko dama man ne dama gint sëñ mu ne ma neel gànna ginnaaw day waxtaane mag ñi ne ci boole borom saam ak sëñ Mbàkke Mor Sëli ndax dama leen a fonkoon. Sëñ Daaru mi xam ne toog naa ci ay saal ba tàyyi waxtaan, ay nit jóg na ma man mosunoo xam ne kii mooy borom saam, xamuñu ne woon kii mooy borom saam. Loolu li muy tegtale rek mooy sëñ Touba lim def dafa yéeme, te menn mbërum sëñ Touba moo wone nga ne général bi moo man ñëpp. Loolu rek lay tegtale. Mais bit kenn na koy dugal, mais équipe bi gagné. Am de bit kenn na koy dugal, bu dugalee rek ñëpp ñu daw song ko apprécier parce que équipe bi gagné. Sëñ bi moo gagné, waaye ñëpp a gagné ndax ñoo ko àndale woon ci yëf yi nekk ci ñu nekk fi. Passe bu rafet nag taxut a gagné, waaye bit kenn na koy dugal, sëñ bee gagné. Ah waaw, loolu rek moo fi nekk. Ah kon nag yàlla na yàlla gën a dollee dimbale. Maa ngi feddalee sama coloré ak yéen. Bu ko defee ngeen jël yor donga yi am at ci sant yi, na ngeen ma balaq, maa ngi leen di jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.